Jërë ngeen jëf mbokki internet 313 digital, gannaaw bi ñu leen nuyoo, amaat mbégte, contentement dikkaat ak yéen ci seen actu du jour. Tey nag dañuy dem ci acteur bi wuyoo ci turu Père bu Xar rek, dafa xëy yàq lu mel ni mbelengaan ak kii di Pape Djibril Fall, ndax la mu xam ne rek moom Père bu Xar mooy kii di Pape Djibril Fall mérité wul benn yoon nekk li nga xam ni moom moo di député fële ci Assemblée nationale. Gannaaw ba ab benn vidéo rek kon defee tour réseaux sociaux yi, Pape Djibril Fall kon di ci yëkkati ay kàddu di xam ne ni maanaam ñii di jouer ci série téléfilm yi comme ñoom Père bu Xar, li ñuy wane ak li nga xam ne moom la ñu dund rek nekkul benn, ndax am na ci ay xarit yoo xam ne ñi ngi jouer ci yooyu les théâtre, ca des fois dañu koy woo di ko saraxu, di ko yelwaan ay 5000 francs wala sax kon di ko abbu ay yére yoo xam ni moom la ñuy sol, ko taxaw ci ay kanami xale di leen conscientiser, di leen wax lu ni mel. Moom Père bu Xar moom nag kon ratiwul benn yoon kii di Pape Djibril Fall, gannaaw moom mi nga xam ne day yëngu ci wàllu woowu, maanaam acteur, day jouer ay théâtre ak yu ni mel. Moom kon dafa génn rek daal di tontu ki nga xam ne moom moo di Pape Djibril Fall. Gannaaw ba Pape Djibril Fall yemul sax ci kàddu yooyu, ndax la mu ca yokk mooy am na ci ay xale yu jigéen yoo xam ni dañ ciy dugg raté seen vie, maanaam dañuy dem daal di marié wu, am benn jëkkër daal di tas, wala sax duñu xam fu ñuy mujjee, te vie bu luxe bi nga xam ni rek moom la ñuy wan na suñu xale yi tamit nekkul ni moom la ñuy dund. Ba tax moom Pape Djibril Fall wala kon moom Père bu Xar kon daal di nay mer bu baax a baax ci yooyu la kàddu, xamal la Pape Djibril Fall kon na rek yam place am, te kon député gi nga xamante ni si ni askan bu Sénégal daal di nañ ko koy fal, mérito wu ko benn yoon. Gannaaw nag ca vidéo boobee Pape Djibril Fall kon def te mu wër réseaux sociaux yi, ma nga cay xam ne ni kon ñoom seen métier bi nekkul lu dul perte de temps. Moom Père bu Xar nag kon dafa mer ba dafa daal di yëkkati kàddu, maanaam hausse le ton, kon daal di tontu rek ak meraange bu baax a baax kii di Pape Djibril Fall. Pape Djibril Fall kon daal dinay wax ni rek xale yu jigéen yi nga xam ne dañuy dugg ca boobu les séries, dañ fay dugg rek ngir wut bës, buñ paree dem wut jëkkër, am benn xale, kon daal di divorcé la ñuy defaat seen après dund nag yàlla xam. Moom Père bu Xar pour daaneel la mu xam ne rek mooy kii di Pape Djibril Fall, poste député bi kon mérité wu ko. Jërë ngeen jëf mbokki internet 313 digital, ñu ngi leen di joxaat dig daje ba beneen yoon ci seen beneen numéro. Di leen wax ngeen wéy di continuer di abonné, di bës ci cloche notification bi ngir ngeen wéy di maanaam suñu yeneen vidéo. Jërë ngeen jëf.